De presse ngir weddi ne loolu amut, amul benn waxtaan boo xam ne dox na pour delluwaat règlement intérieur bi. Yow en tant que député nga xam ne xam nga si lu bëri, lan nga si mën a indi ay leeral si askanu Sénégal?
Règlement intérieur.
Waaw.
Parce que bi coow la amee, amul kenn koo xam ne def nga benn maanaam acte boo xam ni am nga maanaam.
Waaw.
Réunion yu bëree bëree bëri. Groupe parlementaire daje woon nañ si. Ñun tamit day na ak suñu groupe parlementaire yi. Ñoom kenn ku nekk bi nga xamante ni wax nga li nga war a wax. Def na ay proposition, ñu ne proposition loi bu Cheikh Abdou Bara Dolly comme moo fi njëkkoon. Nañu càmbar loolu, moo gën ko ñuy càmbaraat lépp loo xam moo jëm ci règlement bi. Bon, après waxtaan boobu nag moo continué woon, waroon nañ ko def nag semaine bële passé. Mais li nga xamante ne moo sax man mooy le président groupe parlementaire bi dafa voyagé woon bu Benno Bokk Yaakaar. Boobu nekk foon, moo tax daje bi amul. Diggante bi nag c'est le président de la République jotante ak président Assemblée nationale ngir ñu continuer li nga xamante ni mooy yéene bi ñu amoon ba ñu defoon proposition pour continuer liggéey ci loolu ngir que ñu mën a def mise en jour bi. Bu ko defee premier ministre mën a ñëw te du respecté, maanaam bu ko defee respecté li nga xamante ni mooy loi yi ak règlement yi. Parce que nit nag mënoon ni da ngaa jiite ba pare bañ a respecté li nga xamante ni mooy loi ak règlement. Loolu moo tax premier ministre sukkandiku woon ci loolu ni moom du ñëw assemblée tant que loi yooyu kii bi defaraat ko, waaw.
Gis nañ jot nañ ci ay information yu ne yéen a ngi réunir tey pour mën a delluwaat règlement intérieur bi. Ban leeral nga ci indi?
Waaw, ñu ngi dajewaat tey parce que xam nga groupe parlementaire ñoom ñoo war a daje. Comme kenn ku nekk léegi sa waa groupe def ngeen seen proposition, jox nañ la ko, ñoom ñooy dem nag soumettre li nga xamante ne mooy li groupe yi wax. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu mën a maase, ñoom ñetti président groupe yi mën a def li nga xamante ne maanaam mooy procédure urgence ngir que y a fin de semaine ñu mën a woote assemblée pour dem mise en bi, incha Allah.
Gis nañ ne yow yaa njëkk a déposé li nga xam ne mooy proposition de loi bi pour ñu mën a régler lu mu gën a gaawee règlement intérieur bi. Mu nekk loo xam ne dañ ko saluer tey. Kon sa li nga déposé noonu mooy continuer nii ba léegi?
Waaw, li ma déposé mooy continuer parce que moom proposition li ma déposé moom mooy continuer. Na nag ay proposition yeneen yoo xam ne am parce que lu jëm ci bi dafa nekk ci loi organique bi. Te DOB bi, loi bi li mu wax mooy 30 avant le 30 juin. Léegi te DOB mun Kooku yaakaar naa ne ñoom dañ ci waxtaan. Li nga xam moo jëm ci question préalable ci article 74 bi, am na ñoo xamante nee nañu nañ ko changé. Parce que gis nañ ni maanaam loolu dafa sonaloon ñi nga xam ne waaye Benno Bokk Yaakaar ci bi ñuy ñoom bëgg a modifier loi bi nga xamante ni moo concerne yokkal mandat Macky Sall. Tama yëkkati woon ko te ba blocage ba gendarmerie dugg fi. Ñoom ñu ne loolu nañ ko changé parce que blocage la, parce que wax ni bu bi 97 ak ñu mën a continuer dem si leneen.
Honorable, gis nañ démb waa APR yi def conférence de presse, maanaam ak Thierno Bocoum attaqué ki nga xam ne mooy président de la République ak son premier ministre.
Waaw, xam nga, bon, peut-être que attaque la ma wala du yàq bi ñoom ñoo koy. Tey jii li président de la République Bassirou Diomaye Faye wax, loolu wax dëgg. Réew mi bi muy ñëw fekk situation yu garaaw yoo xamante ni tey kenn mënu koo expliquer. Ak situation yi bokk na si tey jii may wax ak yow. Dafa fekk ay bor yoo xamante ni daf ko war a fay. Fekk na fi tamit loo xamante ni tey jii ci réew mi, keesu réew mi amul xaalis. Parce que ne ku ne xam na ne ñun dafa am lu ñuy dundee. Mooy ay impôt. Li fi jotoon a nekk ñoom jël nañu ko. Bu fekkente ni dafa jëm ci li nga xamante ne mooy eurobond bi, ñun ñoo autorisé woon Assemblée nationale 2000 et quelques milliards ngir que ñoo mën koo leb pour que déficit budgétaire bi ñu am ñu mën koo dugal. Loolu ñun ñoo ko defoon. Kon jàpp naa ne ñoo amul lan loo xamante defoon ñoom jël nañ ko décision mu méngoowul ak li nga xam du yoon. 230 milliards yi nga xamante ne waroon koo jëlaat ci mois de juillet bi ci FMI, 230 milliards yooyu ñoonu dafa nekk loo xamante ne programme fii ba 2026, programme la boo xam état bi moo ko def. Léegi nag loolu ñoom jël nañ deux traces yi. Léegi troisième trace bi mooy bi nga xam moom la war a jël mois de juillet. Loolu yaakaar naa ni amul lenn loo xamante ni ñoom dañ ko def lu méngoowul ak yoon. Mais li ëpp solo rek mooy yéene bi ñu am ñoom pour nguur gi pour que mën a développer réew mi, mën a am ay Pour intérêt Sénégal la. Xëy na ñoom arrangé wu leen, loolu moo tax ñoom ñuy wax. Mais jàpp naa ñoom problème mu règlement intérieur sax fekkoon defoon na lan war a def. Ñoom ñu ko yàqoon. Kon tey jii situation bi du am. Ñaareel mooy économique réew mi, fekkoon te nan ko waroon a téye, téye nañ ko noonu. Kon tey liñ fekk ñoom duñ ko fekk. Ñun caxat caxatee suuf si tamit. Loolu bu fekkoon te ne defuñu ko woon, kon duñ ko fekk. Man dama jàpp ñoom tey gàcce la si ñoom ñu génn sax di wax, parce que ñoom dañoo nekk crise économique, maanaam dañoo nekk maanaam li nga xamante ni mooy du ma ko mën a waxee mooy économique bi dañ ko yàq. Ba pare lu ñuy yàq li nga xam mooy suuf si. Man la ma jàpp mooy ñoom ay criminel économique lan. Ba pare ma nekk criminel foncier. Ñaari criminel yooyu yëpp mi ngi si ñoom parce que ñoom ñoo ko def.
Mu mel ni
boo xoolee Mbourkat la fa am ak li mu wax noonu. Tey dama doon demande président de la République ñu publier liste bi nga xam ne ñoom lañ ko jox, bu ko defee ñoo Sénégal yi xam ne ñii ñoo doon sàcc seen suuf. Loolu moo jaaru. Nañu génn tur yi nga xam ne ñoom lañ jox loolu. Parce que ñoom ñoo ñu ko doon def ñoom la, parce que ñoom ñoo kenn amutoon benn sañ-sañ wala benn pouvoir boo xamante nga dem di jox sa bopp foofu noonu. Lu fa am Macky Sall moo ko def.
Mu mel ni ñoom sax dañoo wax ne fii ak 300 fan yi fi président daf, maanaam dafa wane ne dafa incompétence, ay waxi kese lañ fi nekkee.
Waaw, xam nga wax mook jëf ñooy ànd, te ku ne xam na ni am na ay jëf yu mu fi jot a def. Wàññi na dund gi. Mi ngi def reddition de compte. Pour que maanaam rapport yi nga xam ne dañ ko téye woon ñu génn ko. Fexe na ba nga xamante ni maanaam alalu nit ñi, ñu ngi koy maanaam yemale si nit ñi. Fexe na ba nga xamante ni aussi tamit injustice bi fi amoon bu njëkk dañ na. Yaakaar naa sécurité bi ak dal gi tamit ku ne xam na ne léegi la gën si bu njëkk. Parce que bu njëkk bi doo mën a génn. Heure foo génn yaa ngi gis ay gendarme yi, da ngay sax tiit pour nga dem liggéey. Heure boo xëyee liggéey da ngay tiit pour que maanaam est-ce que da nga ñibbi si jàmm noonu. Yaakaar naa loolu rek doy na bilan ci li nga xamante mooy censure yu njëkk yi. En tout cas cin bu nar a deexee, bu naree neex baxee Te gis na ni yoon bii nga xamante ni ñoom lañ jël buñ ko waajut, Sénégal mën naa tege si yoon bi gën.
xeeñ. Bu baxee xeeñ. Mu mel ni sax ñoom lu leen gën a métti tamit bokk na si lu président de la République wax ne maa ngi conseillé sama premier ministre Ousmane Sonko bu mu catu fauteuil bi, waaye na xool fauteuil président bi, ndaxte maa ngi liggéey sax pour moom mu nekk président, te loolu wax jooju daf leen métti.
Waaw, xam nga nit ku nekk lam gëm lay wax. Parce que Bassirou Diomaye Faye bu fekkonte ni yéeneem la, Ousmane Sonko mooy nekk président de la République, comme man mii di wax ak yow. Ku ne xam na ni man moom laa yéene woon mu nekk président de la République. Avant may jàppale Amadou Ba. Mais Yàlla dogalu ko woon, nekkul candidat. Ki nekkoon candidat am projet Touba, kooku laa àndoon. Dem na ba kooku nekkul, kii indi na ay projet pour continuer Touba, dañuy ànd ñoom pour liggéey pour intérêt Touba ak Sénégal. Loolu maanaam waxam boobu noonu moo nekk si xolam. Nit na la nekk si xol boo ko waxee warul metti ñi nga xamante ni xëy na seen yéene bu fexe woon na ñoom kenn du si nekk candidat wala nga jiite réew mi. Mais lu am solo rek mooy comme moom Bassirou Diomaye Faye moom la Yàlla dogal mu nekk si bopp réew mi, mais pourquoi pas 2029 Ousmane Sonko nekk candidat, Sénégalais buñ ko war a jox ko réew mi, ñu continuer li nga xam mooy seen projet.
Tey ban fii ak ñaata fan nga yaakaar ne liggéey bu ngeen di liggéey assemblée dana mat ba premier ministre bi dellu si waat?
Waaw, avant semaine prochaine daal, avant fin semaine prochaine lépp dana pare bu neex Yàlla. Léegi nag su boobaa premier ministre day am délai de une semaine pour saisir Assemblée nationale ngir ñu def li nga xamante ne mooy déclaration générale. Xam naa daal fii ak fin de mois bi lépp dana sotti bu neex Yàlla.
Cheikh Abdou, honorable député, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, maa ngi lay sant baax di la gërëm. Di wax Sénégalais rek ni nañu bàyyi xel bu baax a baax ñuy wax ak ñoom. Parce que ñi si baree baree tey jii am na ñoo xam ñoo Macky Sall ñoo àndoon. Ñenn ñi ñoo Idriss Seck ñoo àndoon si Benno Bokk Yaakaar. Ñenn ñi ñooy ñi nga xamante ni ñoo Macky Sall ñoo àndoon. Ci maanaam ba nommé woon ay ministre. Kon lu yàqu si réew mi ñoom ay responsable lañ si. Bu fekkente ne tey jii dañoo war a dem li nga xam mooy transparence, ñu wax ne depuis 2012 ba léegi dañ ko war a publier, mais Macky Sall moo ko waroon publier avant muy dem. Kon ñi fi nekk amul benn maanaam loo xam ne dañ koy def loo xam ne méngoowul ak yoon. Ñoom bañ nañ ba nga xam ne DOB bi nga xamante ne dafay MOA moo ko digle. Nga xamante ni maanaam dafay wane transparence. Ñoom ñi nga xam ne bëgguñu woon transparence bi ñoo ko boole ko muy waa Benno Bokk Yaakaar. Kon nañu ànd ak dal. Nga xam ne réew mi ñoo ko bokk, opposition mënut a ñàkk. Ndax opposition mooy li nga xamante ni moo lay wan fi nga war a jaar. Mais opposition boo xam ne da nga bëgg a jaxase te doo wax dëgg itam, loolu dem ba ne maam la yëfi soxor la ko pour man.
Gis nañ démb sax waa APR yi ba ñuy def conférence de presse, maanaam seen candidat bi ñu jiitaloon muy Amadou Ba dafa dem gisante ak waa PS yi. Mu mel ni daal seen affaire daal réglé gut ba léegi.
Waaw, loolu moom dafa doon dem foofu noonu parce que démb bisu Ousmane Tanor Dieng nit la woon koo xamante ni am na lu mu liggéey Sénégal yi. Invité woon nañ man mi di wax ak yow, mais boobu amu woon jot pour dem. Mais Amadou Ba c'est un républicain, xam na ni ñii ñoo ko trahir réew mi, du dem di àndaat ak ñoom. Loolu moo tax que mu wax ni moom fan yi di ñëw dana créer affaire boppam, ñi mu si mën a ànd mu ànd ak ñoom pour wàcc élection législative yi. Li am solo rek mooy moom xam na état, xam na république, ñi fi nekk nii ñoo ñoom ñoo nekkoon. Bon, addina am na ay jafe-jafe seen diggante peut-être que ngir Macky Sall.
Honorable député, ñu ngi lay gërëm di la remercier.
Maa ngi lay sant bu baax, di sant Diakhé TV ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf honorable. Kooku mooy honorable député Cheikh Bara Dolly. Dégg ngeen ko, indi na ay leeral yu bëree bëri si laajte bu ay tontu yoo nga xam ne ni dox na suñu diggante, comme si Assemblée nationale. Comme ni ñu si mën a wax rek, moom honorable député wax na ne semaine bi fii ak.